Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér. Bu ngeen gisee lii ma sol, ngeen xam ne nun ay soldaar yi Seydina Ousmane Sonko lañ.
Tigi.
Fa fas yéene taxaw taxawaay bu dëgër këcc.
Waaw, kongu ne xeer.
Bala ko Erdogan a nangu ci suñu loxo di ko def premier ministre. Erdo bëgg nañ la lool Erdo, waaye kooku mënta demee noonu.
Xam nga accueillir zarale bi nga xam ne moom la Erdogan def Sonko.
Waaw.
Xam nga lu muy signifié?
Lu mu signifié?
Mooy am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën.
Wala fa njaaya ko wax de, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Waaye Erdo moom ku bëgg Seydina Ousmane Sonko la. Ku gis ni mu jàppe loxo bi xam ne ku bëgg Seydina Ousmane Sonko la.
Waaye nag professeur.
Waaw.
Gars yi ba àdduna tukki.
Waaw.
Ba jant bi di fenk fii saw.
Waaw.
Du ñu nangul Ousmane. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dañoo bokk ca ñu Alioune Mbaye Nder doon way way wéeré naan borom xol yu soxor yu bon yu gumba yi.
Borom xol yu bon yu ñuul yi.
Yu ñuul yi.
Waaw.
Xam nga lu mu ca teg?
Waaw.
Ñooñu defet laa ñooyi.
Ñooñu defet laa ñoo. Yéen ay defet ngeen. Ay defet ngeen. Borom xol yu bon yu ñuul yi. Ñooñu ay defet lañ. Lii moo leen yàq. Ndeysaan bi Erdo, ndeysaan Erdo bi ñu julli mu jàpp loxo Sidina Ousmane Sonko yi. Maam sama yaram daa daw man sama yaram daa daw. Waaw, mooy li Cheikh Bara Ndiaye di wax ne Erdogan day gis boppam ci Seydina Ousmane Sonko. Moom laa leen waxoon démb ne leen jàmbaar day bëgg jàmbaar. Barke alxuraan. Jàpp ci loxo bi, loxo bi, loxo bi ci la jàpp. Bi mu jàppee ci loxo bi booba kulunaa yu bari daanu nañ xëm. Tey kulunaa yu bari daanu nañ xëm boole kook tàngoor yi da ngeen dee rek. Maanaam yéen Yàlla ni dina wàccee ci àdduna pour Seydina Ousmane Sonko di am ay ndam, ngeen di souffrir, di souffrir silence, di souffrir silence ba dee moom ngeen di def. Non, Erdogan moo bëgg Seydina Ousmane Sonko. La ilaha illallah. Yee tet tet Erdogan ndekete ci xar yi président Ousmane Sonko yi mbee mbee mbee, ndekete Erdogan ci xar yi la. Cey moo tax gis nga président Ousmane Sonko, képp koo xam ne yaa ngi toog di xaar ab defetam, sab defet rek ngay séentu. Dem na, gars yi dañ ne woon du dem Europe, mu dem Europe muy Turquie. Erdogan génn, génnee armée bi, génnee fas yi, génnee lépp lu Turquie am, sagale ko Seydina Ousmane Sonko. Ndax daa laajte nag, gis nga entre 2021 ba 2024 ñépp seeni bët dañ koo jëloon teg ko ci Sénégal, naan lan moo xew Sénégal, ñu naan leen kun naan Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo fa nekk, ki naan Ibou Ndafa di Macky Sall ne ko doo dem élection, mu joxoñ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu gañe, mu doon ministre, mu doon premier ministre. Erdogan noonu la ko defee, dafa nekk maire la Cheikh Bara Ndiaye wax, ñu jàpp ko tëj. Loolu lañ def Seydina Ousmane Sonko, mu nekk maire ñu jàpp ko tëj. Erdogan nekk ci biir kaso bi joxoñ candidat am gagné. Président Ousmane Sonko nekk ci biir kaso bi joxoñ candidat am gagné. Erdogan génn doon premier ministre, le président Ousmane Sonko génn doon premier ministre. Waaye xanaa ñii ñoo nuroo oustaz?
Wallaay.
Xanaa ñii ñoo nuroo?
Mooy benn.
Xanaa ñii ñooy benn? Xoolal lii nim nuroo. Moo tax si maanaam jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Maanaam professeur.
Waaw.
Loolee ñu noon Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko.
Waaw.
Bëgg naa Yuusu moom Yuusu Jomaay Sonko.
Waaw.
Mu tëgg aw way ta way ci.
Waaw.
Erdogan mooy Sonko, Sonkoy Erdogan.
Sonko mooy Erdogan, Erdogan mooy Sonko.
Ndax maanaam.
Waaw.
Kee daa xees, kii ñuul.
Waaw.
Waaye ñoo bokk pas-pas.
Waaw.
Ñoo bokk gis-gis.
Wallahi.
Ñoo bokk lu ñuy incarné muy leadership.
Leadership moo tax Erdogan ne ko yow leader africain nga, néew ko leader sénégalais nga de.
Kon la ma waxoon ni.
Waaw.
Sénégal la fenke jantu ngëneel bi leeral Afrique.
Waaw.
Ngoro jub la indi profil bu baax mooy Sonko.
Mooy Sonko.
Erdogan dëggal na lool.
Dëggal na loolu tey.
Wallaay.
Te ni mu ko dëggalee mooy bi mu ñëwee fi mu ko teg dafa tegul kenn.
Déedéet.
Bàyyiwu ko premier ministre am de. Parce que Seydina Ousmane Sonko nag gis naa sax Guy Marius Sagna ne am na ñaari président bu légal ak bu légitime.
Mari, waaw. Waaw. Ak bu légitime.
Am ñu naan dañ ko war a yóbbu ci wàllum yoon. Ñun ñoo campagne loolu sëñ bi, ñun ñoo ne wate benn Am ñaari président.
Am ñaar.
Wala ñun nee na defe li ñu doon wax ñun gëmuñu ko. Li ñu doon wax dañ koo gëm. Ma ne leen Sonko da keroog ñu laaj ma ci ab émission ci El Malick Ndiaye, ma ne deuxième personnalité de l'État, ba yàgg ma ne astaghfirullah, Troisième personnalité de l'État.
Waaw.
Journaliste bi jaaxle.
Qui est le premier?
Qui est le premier? Seydina Ousmane Sonko.
Qui est le deuxième?
Le président Bassirou Diomaye.
Qui est le troisième?
Le président El Malick Ndiaye.
Vérité absolument.
Qui est le quatrième? Le président Cheikh Thioro Mbacké.
Cheikh Thioro.
Le cinquième, le Abbas Fall borom Ndakaaru.
Borom Ndakaaru.
Borom Ndakaaru.
Borom Ndakaaru.
Waaw, le Abbas Fall borom Ndakaaru.
Abbas.
Baye Abbas.
Nee naa ko Ndakaaru.
Waaw.
Xobu xël la ëpp na gémmiñu tef.
Barke ma ne Te Baye Abbas dama démb ba léegi daa kontaan.
nag tef yi door. Waaw.
Baye Abbas démb ba léegi Fu ma dajeeg moom day ree.
Ah, moom Sonko la. Moom Sonko la.
Ne ma làmmiñ daaru, ma ne ko ah, mu ne ma dama bëgg ndax ni Erdogan def sunu waa ji. Tey ku nit Sonko rek bëgg nga. Maanaam ñenn rek ñoo mer fi mu ne. Muy kulunaa yi.
Waaw, kulunaa yi de.
Képp ku mer ab kulunaa nga.
Ay kulunaa yi.
Ku mer rek ab kulunaa nga.
Yaakaar na ñoom, yaakaar naa àjjana sax bu leen fa Yàlla tàbbaloon duñ bëgg. Xam nga lu tax duñ bëgg?
Lu tax ñuy bëgg?
Réussite gi Seydina Ousmane Sonko di réussir, incha Allahu.
Attanuñ ko, attanuñu ko.
Wallaahi.
Loolu day des ci ñoom, loolu day xeere. Loolu day xeere ci yéen, réussir gi ñu war a réussir, loolu day xeere ci yéen te day diis ci yéen. Mooy le président ba le Cheikh Bara waxoon.
Waaw.
Ne leen boo leen waxoon ne na Sonko réussir, Sénégal avancé ba mel ne Amérique.
Ñu bañ.
Ñu ne ñoo lànk ne Sonko échec, Sénégal arrière ba gën a arrière Guinée.
Waaw.
Nga xam ne ak coxor moo nekk ci ñoom.
Wallaahi.
Te boo leen lañoo laaloon lan moo, boo leen laajoon lan moo tax ñu bañ Seydina Ousmane Sonko, Duñ la ko wax mukk.
Duñ la ko wax.
Te ñoom ñëpp seede ne Seydina Ousmane Sonko ku jub la, du sàcc. Ñoom nag seede nañ ne ñoom ay sàcc lañ.
Wallaahi.
D'accord nañ ne ay sàcc lañ, nit ñu bon nañ. Ñoom sax dañuy wax naan nun kulunaa yi la ñuy wax, ñoom kulunaa yi.
Yéen a jara xam.
Waaw.
Yéen a jara xam ni ñuy def matt.
Ñoom mattum safara lañ war a doon. Kullu ku dib kulunaa bokk waa APR, man damaa jàpp ne Yàlla ñoom lay xam ne safara ëllëg. Ñoom lay bëgguma leen.
Nuroo na noog matt de moom.
Barke alxuraanu karim.
Nuroo na noog ay giliñ de.
Waaw, moo tax gis nga lii Seydina Ousmane Sonko am fee fa Turki, kum naqari da ngay dee.
Waaye nag làmmiñ daaru.
Waaw.
Bëgg naa ñun patriotes yi.
Waaw.
Foofu it bëgg naa ñu def ci dal. Xam nga lu tax? Dafa am génn góor dana ma sama doom, xam nga lu waral coow li? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñëpp dañoo bëgg ne ci kaw te suuf du ñàkk gaay.
Du ñàkku gaay.
Maanaam léeg-léeg damay toog mu yàgg ma naan ñun patriotes yi ndeke ñooy tooñ kulunaay. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dañoo bëgg ñu am lu baax, tey lu baax du ñëpp ko war a am.
Wallaahi.
Yàlla du la koy yéene.
Danoo mos Danoo mos Seydina Ousmane Sonko ñam ni mu neexe, ñu ne leen kaay lii ñuy mos, kaay leen mos ci.
nga nangu dogalam. Très bien.
Ñu làgg ne duñ ci neex, duñ ci mos.
Waruñ ci
Ñu ñëw di leen forcer naan leen kaay leen ñam ci, patriote yee baax.
Baal leen ñu àq, baal leen ñu àq.
Bàyyi ñu ngi jéeglu.
Ñoo bëgg ngeen baax te Yàlla sant leen ngeen war a baax.
Amul problème, comme Yàlla dafa dogal ci yéen ak mbon.
Waaw.
Ngeen bokk bon, yanu bon, di daw ak bon, di continuer ak bon. Yàlla def ci yéen bon, def leen mattum safara, def leen ay wëyu, def leen ay bandi, def leen ay saay-saay, def leen aji ba ay kacapan, def leen ay nooxóor, def leen ay wëndëng, def leen ay watkati bang, def leen góoru watar bang. Kon Yàlla na ngeen toog foofu di watar bang. Ñun ñoo ngi avancé. Vagabond yu bon yi ngeen doon, sulaar yu bon yi.